La ca des nag, man ku bëgg a yàq, mais njëkkeel fa nga dëkk. Mënoo bàyyi Ziguinchor, sa papa ak sa yaay di nelaw, nga ne waa Dakar du ñu nelaw. Ndakaaru yow li nga fi nekkee xam nañ ko, tëj ne kese. Pour ñu ki doon wax naan maire da doon jëw, man duma jëw. Dama ne ku fi nar a yàq, yow la ñuy tas sa lu bon. Ñun non duñ ko nangu, mais ñun ay élus locaux lañu. Mënuñoo jël une vingtaine d'années di ko tabax Ndakaaru, yow nga bàyyi sa Ziguinchor xëccoo ko pour defar ko, Habib Sy bàyyi Linguèram, ngeen ni Dakar ngeen di yàq. Xanaa ñun Dakar dañoo ñàkk fayda? Ñun dinañ jël suñuy alal def ko ci trottoir, ci ay pavé, ci ay lampe, pour lu la neex kese ngeen da ngay tasaare dëkk bi, ñëw yàq ko, dem defaraat sa dëkk. Nga 14 personnes yi fi dee woon, ndax ñoom ani seen way jur yi, ñoom perte ñu. Yow xalaatoo loolu, nga bëgg ñeneen war fee deewaat pour rek seen intérêt bopp. Dama ni ñun waa Dakar nañu xam ñi ñu ko séqal. Waaye Yewwi ay délinquant lañu. Nëbbuma li may wax, ñi bëgg a dégg nañu dégg. Waaye Yewwi ay délinquant lañu, mais bu ñu ñëwee fekk fi ay voyous pire. Dama ni gaañi ala accu la de. Dama ni la mbéjum kanam boroom a koy fajal boppam. Ndakaaru Macky Sall moomu ko, ñun ñoo fi dëkk, ñoo ko moom. Macky Sall du ñu ko fajal. Man nag j'interpelle la justice, ndax Barthélémy Dias mos na fi dem Dakar Actu wax lu jëm ci insurrection, à la minute lañ ko jël ànd ak Serigne Diagne yóbbu. Kon mënoo toog di woote insurrection te dara du la ci fekk. Chaque fois nga défier la loi, même naan man dematuma tribunal signé ji temps yi le passé. Pourquoi toujours vouloir défier la loi pour quelqu'un boo xamee nee nga tu aspires diriger ce pays? Mais tu dois être un exemple, mais tu n'es exemple sur rien du tout. Te li koy wane, keroog bi muy def conférence de presse, lu mu wax Madiambal, dangaa fen ba ñuul. Moo tax jigéen ñi ñuul ñi ni ko pourquoi kon jigéen ñun ñu ñuul ñi ay fenkat lañu. Mu tourné tamit ni société civile wax ci li mu ciy wax, société civile bi fippu. Kon koo xam ne saa yu waxee toj-toj lay def, kooku mënul yor réew mi. Ndakaaru nag du Sweet Beauté. Sweet Beauté bu la neexee lu la neex def ba sumee ko, mais Ndakaaru gi ku fi sumee ko ñu caw la. Kon moom Abdou Karim, ma jox la kàddu gi.